L'actualité à temps réel. Mbokk yi, asalaamualeykum. Yéen ñi ci réew mi, biti réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni amaat nañu mbégte ci bésu alxames bi 17 juin 2026 ngir amal jotaay waxtaan yi nga xamante ni jamono ju jot dañ koy sekk ak doomi réew yi ràññeeku ci seen wàll wi ñuy yëngu, wala ci seen taxawaay, wala ci seen gis-gis ci tolluwaay réew mi. Kin ci dalal nag, xam naa ni gëjoon ngeen ko dégg lool ci média wala ci ay sorties wala ay génn yi nga xamante daf koy amal ci tolluwaay réew mi. Tax na tey nag mu accordé ñu entretien exclusif. Ki may bëgg wax nag mooy Pape Mahawa Diouf, di cadre politique, di responsable ci parti de l'Alliance pour la République, nekk ci kilifa porte-parole bi, waaye Yàlla dogal mu nekk tamit membre du secrétariat exécutif national bu APR. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, di la dalal sur Sénégal 7.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, sëriñ bi Camara. Di la gërëm, di la sant ci invitation bi, di nuyu waa Sénégal 7. Di leen gërëm, di leen sant, di nuyu kilifa yi kër gi ak soxnam, di nuyu tamit seeni téléspectateurs, internautes ñi leen di seetaan ci àddina bi yëpp. Te di leen gërëm, di leen sant encore ci invitation ak dalal bi ngeen ma defal tey fii ci Sénégal 7.
Jërëjëf kilifa gi. Boo nu ko may rek, xam naa dañuy ubbee li mujj daanaka ci sa taxawaay ci actualité bi ba taxoon nga amoon ay jafe-jafe ci wàllu yoon, ci mbirum dossier bi nga xamante ni jamono ji amaat na rebondissement, muy l'affaire ASER. Mu mel ni dañ la ci condamné woon à un mois de prison assorti de sursis par le tribunal flagrant délit de Dakar dans une affaire de diffusion de fausses nouvelles. Mu mel ni ñu placé la sous mandat de dépôt. Yàlla dogal nag nga recouvrer sa liberté. Yàlla mi ñu may talak fekkee ñu gëjoon la dégg, gëjoon la gis. Tey nga def sa première sortie. Buñ dikkaatee ci affaire googu, Pape Mahawa Diouf, loo ñu ci mën a leeralaat laataa ñuy ñëw nag ci dossier bi la warul woon jafe-jafe boobu ak fi mu toll tey?
Waaw, dañuy njëkk a leeral ne condamnation bi amul, ndax dañ def appel. Donc condamnation bi wérul. Leneen li tamit, ñu fàttali ne ci jamono dañu ne woon ci benn émission que xaalis boobu nga xam ne Thierno Alassane Sall, l'honorable député, tudd na ko, xayma ko ci 37 milliards. Doon na xaalis boo xam ne dafa réer, mooy maanaam ñu génne ko ci banque bi te fa mu waroon dem demu fa. Mu doon détournement. Loolu tax ñu téye ma ci téyeb négandiku. Téyeb négandiku. Téye ma ci yoon lu mot 15 jours. Donc ci loo xam ne rek ñun dañu ne nañ ko leeral. Donc suñu demee tey ba jamono yi tey ngeen gis évolution dossier bi ni mu mujjee. Mooy ñu ne la ma doon njot di laaj ñu bàyyi ci xel, leeral ko. Mel na ni léegi wasaaroo na, ñëpp jot nañ ci. Donc li ñu doon wax ay waxu diffusion de fausses nouvelles ak yooyu yëpp doon loon dal dara lu dul jéem a xuppaate. Doon loon dara wala lu dul doonoon ay jukko yi samba boy yoo xam ne ay liñ doon jéem mooy xoqatal nit ñi ba li ñu xalaat duñ ko wax. Loolu nag dañu juum ci réew mi, ndax réew mi ay kilifa ak jàmbaaru fàq tëdd ñu teg seen engagement ci xam-xam ak pas-pas yu wër ñoo ko defar ba ñun ñu doon citoyens yi ñu doon tey. Donc ñoom war nañ xam ne réew mi loolu mënu fee dox, doxul ci man, doxul ci ñeneen, te du mës a dox ci réew mi. Waaw, loolu nag su demee ni tey ñu nga xam ne ku demee ni Bachir Fofana bind na ci.
Dinañ ci dikk.
Ab téere.
Dinañ ci dikk de fond en comble. Mais boo nu ko mee laataa ñuy ñëw nag pour décryptage par rapport ak boobu le dossier ak ñi ci bind, ñi ci xalaat ak rebondissement yi ci am. Sa 15 jours yi mu mel ni dal na la loo xam ne sa giiru dund mosula dal. Loo ci jàngee, lan nga retenir ci période boobu noonu tey jii nii, loo xam ne mosoo ko dund, guleet mu dal la ci sa vie, ci loo xamante ni ama tey histoire ak histoire atte na te dinañ ci dikk. Noo dundee période boobu noonu, Pape Mahawa Diouf?
Waaw, su fekkee ne xam nga ñu jël sa liberté, ku moom boppam ñu këf la, jël la yóbbu, privé la de liberté, loolu moom épreuve boo xam ne la, c'est toujours particulier.
Exactement.
Waaw, mais nag ñun li dañoo engagé wu en politique, te sunu engagement en politique jàppewuñ ko fo. Donc jàpp nañ ne ci sunu biir engagement politique, sunu dund, li daloon Ñi ñu njëkk, ñi ñuy avant ñuy ñëw, ñi ñu yees, ñun ñi tamit mun nañoo dal.
Dëgg la.
Donc loolu dafa bokk ci li nga xam ne possibilité la. Waxuma la sax ñi nekk ci wàllu politique, mais ñi nekk ci wàllu diine sax, Seydina Maam Limaamu Laay fii ci Yoff, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak ñeneen ñoo xam ne ci seen pas-pas loolu mun na yegg ba ñu privé leen ci liberté. Donc loolu da nga koy sóoraale. Donc du doon betteel. Waaw, doonul betteel. Leneen li ci des nag mooy xam ne d'abord su ma duggee foofu, dafa fekk ma bëgg ko. Li ko waral mooy, parce que dama ko waxul lu bëri, li ko waral mooy bi affaire bi tàmbalee, chargé de communication ASER bi dafa yeble ci man, ne ma su ma bindee communiqué daal di wanaasu la ma waxoon génn ci, ñoom dinañ retirer seen plainte.
Ah bon?
Def nañ ko balaa ñoo bind plainte, defaat ko ba ma demee ci garde à vue, laaj ma ne ma da ngay bind benn texte génn ci li nga waxoon. Def nañ ko ba ma demee déferment en face du procureur.
Jaar nañ foofu ak yow.
Waaw, ma ne leen man li ma wax, su sunu borom wàccoon ne ma maa ngi nii, may sa borom, ma wax la ma wax ndax loolu laa gëm.
Dëgg la.
Donc yéen ñii, li ngeen may laaj, xëy na da ngeen xamul ne man moom moo ko sax ci sama bopp ba di ko joxe. Waaw, donc ngeen seeti leneen. Donc jikkoy samba boy dëgg lañ yor. Ci wàllu woowu, sur ce terrain là, dëgg dëgg seen taxawaay rafetu ci. Leneen li nag, beneen jàngat bi aussi mooy la qualité de l'administration sénégalaise. Gis nga les policiers là, les gardes pénitentiaires, toute la chaîne de l'État du Sénégal, nañ leen naw, ñu mën seen liggéey lañ, am ràññeet la ci li ñuy def. Ah, am ràññeet la ci li ñuy def, parce que soo xoolee homme politique yi, ëpp ñu jàng, ëpp ñu jaar-jaar les journalistes, ëpp ñu jaar-jaar, ëpp ñu jàng les policiers, ëpp ñu jàng, ëpp ñu jaar-jaar les seen. Foofu la Sénégal toll. Te soo xoolee, bokk na ci li ma bëgg ñu waxtaane sax tey, mooy le fait que homme politique yi dañoo xaw a tardé vis-à-vis de citoyens yi ñu ko seexal. Man bi ma jàkkaarloog policiers yi, jàkkaarloog service pénitentiaire ak la chaîne administrative du système judiciaire, li ma njëkk a jàngat mooy ñun ñiy jiite xamuñu ñi ñu jiite. Waaw, parce que dañ ko mat tey xam seen liggéey, xam fu seen limite war a yem, xam ak yelleefu doomu aadama ñu di ko jox. Nga xam ne volonté ñi nga xam ne dañ la fa téye di la jéem a briser, day am aussi en face ay citoyens libres yoo xam ne ñoom li leen war xam nañ ko, fañ war a yem xam nañ ko, li ñu war a def ci seen droit xam nañ ko.
Ok, c'est important.
Waaw, donc loolu laa ci jàng. Li ci des mooy aussi évidemment ñu bëri wax nañ ko, système pénitentiaire bi vraiment war nañ ci def effort, surtout Dakar. Les conditions sont extrêmement difficiles. Donc.
Boo ma ko may par rapport à ces conditions, sa guddi gu njëkk.
Waaw, bon.
Bi nga dugg.
Encore une fois, man Non.
ba mu la wóoree ni tey moom fii laa war a fanaan.
Encore
bi nga duggee, environnement bi.
Ba y a pas de problème, j'étais préparé, aw mu problème boobu. Ay nit a fa ne di fa fanaan di truc, man dinaa mën naa fa fanaan, ni ñu dundee mun naa fa dundee. Ma dajeek nit ñu baax nag. Di leen nuyu ñoom ñëpp, parce que mënuma commencer di lim, mais soo commencé di lim da ngay juum.
Da ngay juum.
Mais voilà, chef de chambre yi, nit ñu baax ñi fa nekk, xam sa engagement, xam li la fi indi aussi. Ñoom ñëpp ku ci nekk naan la mais jaay doole la fi indi. Bon, yëfu nit la daal, tu vois. Mais conditions yi quand même doon na conditions yoo xam ne du conditions yu war a teg doomu aadama. Te Sénégal am na moyen aujourd'hui améliorer loolu.
améliorer Exactement.
Waaw, war nañ mën a construire d'autres centres pénitentiaires à l'intérieur du pays pour améliorer les conditions de vie de sunu mbokk yi nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu nekk fa, ndax ñëpp fa nekk. Ah, ay nitu diine nga fa, ay nitu politique, ay nitu entreprise, ay nitu lii ne ci biti moo ne ci biir kaso yi rek ci wàllu profil citoyen. Donc en tout cas expérience bi loolu lañ ci mun a échanger.
Ok, am na solo alors.